يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد.
Amdan wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana borom Tuuba aji màgg ji rabbul wara. Wa ahmadu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina Muhammadun Lamin Baara. Wa ahmadu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin. Wa hablil ilhaama wal baraa wa xasili lisaana wal yaraa wa bi kalaami si sudural xawmi al muminina muhniyan an lawmi. Barkeb Cheikh Mouhamadul Lamine. Noo ngi nuyuwaat bu baax baax waa daara ëttu waxtaane borom Tuubaa, di jiite ci nuyoo bi siyaar bi saaxibul fadila sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba naal yim naa la sëriñ mu def ko lu kawe njottam, ànd ko taalibe bi yëpp. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh jëmm mi toog toogaay maam Cheikh Ibra lamp bari muridin. Di siyaare mboolem waa daara jëpp, bàyyiwun kenn. Nu fas yéenee dëkkati ci liggéey bu màgg bu tedd. Tey jii nu war a waxtaane nag ku màgg fa borom Tuubaa, ku tedd, ku rëy, muy Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke moom borom Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Amin Baara mii nu bëgg a waxtaane, ku naqaree waxtaane la, ndax mbirum mépp daa nëbbu, waaye nag ku neex a waxtaane la, ndax ay jëfam daa leer naññi. Kon Cheikh Mouhamadul Lamine mooy kan? Cheikh Mouhamadul Lamine mooy ki njëkk feeñe Tuubaa ci njabootu ku baax ki, ci li taarix siiwal. Dëkk bi nga xam ne borom Tuubaa moom la gën a bëgg, Cheikh Mouhamadul Lamine moo ci njëkk a feeñ ci ak njabootam ci saahir. Waaye mooy ki nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a topp borom Tuubaa muy kuur bu njëkk ba, seen ngërëm Cheikh Mouhamadul Lamine Baara moo ko indi. Maam Cheikh Ibra ca la bokk, ndax ba mu feeñee jamono ku baax ki daa di leen dajale ne leen gan gii ñëw tey, mboolem ngërëm li ngeen doon sàkk ci sama diggante ak yéen indaale na ko. Kon moom daa ñëw rek indaale ay ngërëm. Cheikh moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye kon dañuy dugg rek ci taarixam, su ko defee nu xam tuuti ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax it ñi ko umpale bari na lool. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mooy kan ci saahir? Cheikh Mouhamadou Lamine kañ la feeñ jamono? Mi ngi feeñ ci atum 1891 ci Touba. Waaye juróom bu jigéen mooy soxna Aminata Lo, mu bokk ak Cheikh Mouhamadou Moussa al Karim lépp ci saahir, moom Tafsir Mokhtar Bintaloo. Cheikh Mouhamadou Lamine ak feeñam jeexital la ci woote sëriñ bi, waaye njàngum Cheikh Mouhamadou Lamine moom nag ku teel a dal alxuraan la, comme ni ko njabootuk sëriñ bi baaxoo. Mi ngi dalal alxuraan nag ci loxob ku tedd ki borom Tuubaa, moo ko dalal alxuraan ci loxob boppam. Ginnaaw bi la ko jox way juróom, ginnaaw bi la ko jox sëriñ Ibrahima Faati Mbakke, gannaaw ba la ko jox sëriñ Daama Abdourahman Lo ak sëriñ Bay Jaxate. Nekki noonu itam jànge na ci boroom xam-xam yu bari, te it ku bëggoon am njàng la, ku bëggoon xam-xam la. Daana ñaan lu bari ci sëriñ bi jox ko xam-xam ak i xekkam. Moo tax it teel naa yéeme lool ci dégg arab. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine wax nañ ne sax njabootu borom Tuubaa gi ci zahir moo ëpp lu mu ci bind ci arab.
Ak mën a wayam moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal wax ko ne: laalaa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal ilmi aw fil juudi wan nasabi. Sëñ Fallu moo ko wax loolu. Ak yeroom mi ngi yaroo ci loxob sëriñ bi moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moo ko yar. Wute du wax nañ ne sax ku baax ki daana ko sëlëm ca loxo su tedd sax. Wax nañ ne itam loolu bokk na ci li tax sax mu teel am këstu, waaye doon am murid saadiq Cheikh Mouhamadou Lamine. Te loolu danañ ci ñëw ca kanam te borom Tuubaa ko seere. Mu taxoo ndigalul sëriñ bi di ko liggéeyal biir ak biti suba ak ngoon, liggéey yu rëy ba ne ko sëriñ bi ci loolu la nekk ba ku baax ki woo ko digal ko mu dem Sànnoosi. Demuk Sànnoosi ku baax ki moo ko digal. Foofee sax la ab taawam feeñe jamono muy Sëriñ Moodu Baara. Gannaaw bi sëriñ bi digal ko mu dem Mbàkke Kajoor ci atum 1910 ba sëriñ bi gërëm ko ngërëm lu mu seere ci leetar bu siiw bu mag boobu mu ko bindoon. Leetar ba itam danañ ko wax, muy leetar bi ku baax ki bind gërëm ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Koo kii nga xam ne ngërëmam rekk lañuy sàkku, leetar baa ngi. Ku baax ki da ko bind wax ne moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké: asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Amma baadu, faxlam bi annaka yaa Muhammadul Lamin satanaalu maqaaman yacbituka fiihi jamiicul amsaalika wa anna kulla man maxaka jamiixan laa yarawna ila ma yashuruhum wa yanfacuhum fi dunya wal axirati wa hum yadxuluuna jannata bi xayri xisaabin wala taskuk fi kawni haasa min Allahi wa rasulihi ilayka wa minni wa salaam. Loolu la ko wax, muy leetar bu rëy, muy ngërëmul Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké. Gannaaw bi ku baax ki digal ko mu sanc ay daaray tarbiya ci biir réew mi, niki Mbàkke Kajoor ak Mbàkke Bari ak Daaru Rahman ak yeneen ak yeneen. Cheikh Mouhamadul Lamine Bara Mbacké te ñu koy dàkkantelee rëkk dëy aw yarinam ni mu daan yare. Moom Cheikh Mouhamadul Lamine dafa topp yarinu sëriñ bi di ko roy, waaye ku mënoon a yare la, waaye ku bari woon yërmande la, muy yarub tasawuf, te mooy defar nit ki ba mu baax ci wàll yëpp, tënk ko ci ak taalibe, waaye tënk ko ci doxinu maam Cheikh Ibra. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine liggéey di jaamu Yàlla tey liggéeyal sëriñ bi, dëddu àdduna, jublu sëriñ bi, fexe ba jikkoy maqaarimal axlaaq mu def ko ci yow. Te loolu yi feeñ na ci ay taalifam yu bari yi mu daa def ngir yar ak tarbiya ci taalibe yi ak yar murid yépp, di leen woo ñu tënku ci liggéeyal sëriñ bi ak bëgg ko ak jaamu Yàlla ak itam liggéey ngir fàggu du lew ak saxoo jikko yu rafet. Digganteem ak taalibe yi ak ku dul jullit, moom Cheikh Mouhamadou Lamine jëflanteem bu rafet la daan jëflante ak ñoom, di xool ñëpp bëtub yërmande. Foofu ñu bari dañ fee juum ci Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine ku bari woon yërmande la, ak yërmandeem Sëriñ Saliou rek nga koy natt lool, ndax lu mel ne balaa wala musiba daana wàcc, mu xam ne lii su wàccee dara du ko jar, mu tegoo lépp ngir jëmmi sëriñ bi. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine Yërëm nit ñi, di leen tinu ci seen diggante ak seen boroom, waaye di leen tinu seen diggante ak sëriñ bi, te loolu feeñe ci ay wayam. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax ne: wajaal ni muhdiyan li ahlil asri bi hurmati nabi wa xaqil xasri. Waaye am ma digganteem ak ay mbokkam ci saahir, ci waxi sëriñ Mahamadul Fadal ji doy na ci seere, ndax sëriñ Fadilu daa bind wax ci moom ne: lillahi daaruka min sayqin awa rutaban qad saanaha adabun naahika min adabi wasi fadaila laa tufa wa asgaruha maa fiika min asanin aqlaaqi wala asabi. Moom it wax na sëriñ Fadilu Mbàkke ne ko, tontu ko ne ko: xat fuqta saa xalqin min ujbin wa min arabin yaa man xalaa'iquhu ala min al sharabi. Ne ko: abuuka kaasifun karbin mustajiri bihi wa anta mislu abika kaasiful kurabi. Moom Cheikh Mouhamadul Lamine Bara. Waaye kenn ku nekk xam na ne way xarab moom kenn melu ci ne sëriñ Mouhamadul Lamine Bara. Mu daan way, daan tagg sëriñ bi. Am na xasida goo xam ne da ko way da ci tagg Cheikh Mouhamadul Moustapha Karim magam ju baax ja, waaye ci digganteem ak ay mbokkam ci saahir, di ca yeesal ak jaayanteem ci moom sëriñ Mouhamadul Moustapha, ni mu jaayante woon ak sëriñ bi, jàppe ko jëmmi sëriñ bi, noonu it la rafetele digganteem ak waa kër sëriñ bi ñëpp, jàppe leen ñoom ñëpp doomi sëriñ bi, di leen teral biir ak biti, màggal leen. Mbàkke Kajoor ab dëkk la bu sëriñ bi nekkoon, waaye suñ dikkee ci Mbàkke Kajoor rek, ndax Mbàkke Kajoor gii nga xam ne moom lañ koy dàkkantele muy ab dëkkam, sëriñ Momar Anta Saly Mbàkke moo ko sancoon ci atum 1880, ci toxu yi nga xam ne daana ko def di ànd ak Lat Joor mi ko doyloo woon lool, di diisoo ak moom ci atte, muy nekkoon qaadi ngir xam-xam bu bari bi mu amoon. Sëriñ Momar Anta Saly itam agsi foofii, waaye aku màndoom moom sëriñ Maam Anta Sali daawul dëkk ak Lat Joor ci benn dëkk ndax ak maanoom, waaye dafay dëkk fu sori lool, waaye du sori lool itam, dana ko sori waaye du ko sori, nga xam ne bu ko Lat Joor soxlaa man koo gis, ndax moom da daan jàngale yor mbooloo mu bari. Moo tax mu sancoon Mbàkke Kajoor, mooy jamono yi Lat Joor nekkee sukkeer ci kër Amadou Yàlla. Sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke am fa yaari at wuyu ji boroomam ak xam-xamam yu bari yooyee. Waaye sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ bi rafaatale ko foofu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara ku bari woon xam-xam la, waaye ak taalibe bi moo ko muur, te dégg xaraab lool, way lu bari ci xaraab. Loolu bokk na ci ay wayinam moom sëñ Mouhamadou Lamine nee na: wajjahtu kulli lil ilahi alxaaliqina wajaada lii bi muna rijaali wal xikami alhamdulillahi muxtil fadli wal karami summa salaatu ala almuxtaari si siyami haasa wa xalbi tuula dahri shaakirun rabbi bihi wa bi lisaani shaakiru sakartuhu wala azalu abudu fiiti wa tilka abadan wa ahmadu sakartuhu bi jasadi wa xalami wa sukruhu anni yusilu alami. Waxit moom Cheikh Mouhamadou Lamine bindaat wax ne: karaamati Xidmatul muxtaari duuna wana insaa rabbi wala asaalu shaaqidami muhammadun sayyidul kawnayni nixmatuna xayrul bariyati min urbin wa min ajami lahu tijaa'i fi dunya wa axiratin yaa xayra man qad nafa usaadi bil alami lam yaxluqillaahu mislal mustafa abadan bima mada an yura sarwaahu fi siyami xat baana lil xalqi fallul mustafa sanadan qaddamahu rabbuna min shi'il ummami. Ngir dégginu xaraafu ak mën a way ak yeneen yu bari yoo xam ne lu mel ne xasida yi mu way bari na lool yoo xam ne mëni sutoo wax lépp. Waaye Sëriñ Mahamadou Lamine Bara itam sanc na ay dëkk.
واجعل لوجهك الكريم قد
Dëkk yooyu bokk na ci
الإسر ذات حد
Daaru Rahman ak Daarul Muin ak Mbàkke Baari ak Mbàkke Jogo ak Guy Mbind nekk ci wetu Kokki, yu bokk na ci yim sanc.
بجاه
Waaye nag xasida yim taalif bari na lool, ndax taalif na ay xasida, bokk na ci xasida yi mu taalif yaa arda Tuuba ak safinatul abraari ak saadatul axyaar ak tiibul fuaad ak sahabul ibrish ak rumtu bi ahlil badri ak munawwirul bunyaani ak yaa rabbana antal mu'inu ak yaa faa'ilan lima yurid ak xamdan li rabbi ak qad tayyaba daar ak yu baree bari. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine am na boo xam ne da ko tënk Baara Mbakke Munawwirul Bunyaan ak allahu xayyun samadun wa baaxi subhaanahu su kana fi wa baax. Waaye jikko yi Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbakke la ci njëkk mooy yërëm mbindeef yi, ku bëri yërmande la woon lool, amul xejj ak seen, ñëpp la yemale woon ci mbindeef yi. Moom Cheikh Mouhamadou Lamine ak yërmande ak dimbali fu mu toll, royukaay bu rëy ci dëddu àdduna ak woyefal ko ak jaar ci yoon wi ko sëriñ bi tegoon muy siraatal mustaqim ca la nekk. Mu jaar ci yoon woow yi ba am ngërëm loolu yi ba ni ñu ko noppee gis ci saahir moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Moom nag ak ñibbeem ca borom Tuubaa ak génnam àdduna ci saahir moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi ngi génn jamono ci atum 1952. Ati saahiram nag mi ngi toll ci 42 ans, mooy 42 at. Muy dund gu gàtt ci saahir waaye di gu gudd fan ci batin. Ñuy ñaan borom Tuubaa mu gën a dolli leeram, gën a dolli maqaamam ak darajaam te taas ci barkeem saahir nu bàcc na moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Kon dañ ko tëj rek lu gàtt. Cheikh Mouhamadou Lamine ku baax ki ci njëriñ mas na koo romb, mu toog am keneen ku mu toogal, ku baax ki romb ko, daane ko Mouhamadou Lamine toppal ci sama ginnaaw. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nee na ma topp ci ginnaaw ku baax ki. Nee na bañ agsi ak néeg boo xam ne néeg bu yaatu la. Mu ne ma ana ki nga àndaloon? Ma ne ko mi ngi ne. Mu ne ma woo ko. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nee na ma woo ko. Sëriñ bi ne jox, sëriñ bi joxoñ ndab loo xam ne daa def aw ñam, daa ne Mouhamadou Lamine dem leen lekk ca ndab lee, su ngeen ci reggee regg àddina ak alaaxira, su ngeen ci reggee suur àddina ak alaaxira. Ndab loolu yi sëriñ Mouhamadou Lamine Bara nee na bañ ca reggee lañ noppee xiif àddina ak alaaxira. Bokk na ci ay sañ-sañam, nee na bi mu feeñee jamono dooñ suul la woon ci saahir, waaye nee na moo joggi ci coobaree boppam dund fi lu ko sopp, waaye nee na daa waroon a ñëw rek dem ci saahir moom sëñ Mouhamadou Lamine, waaye nee na ci coobaree boppam moom ci la joggi des fi def fi li mu fi war a def, wuy jàll borom Tuubaa. Ak taalibeem sëñ Mouhamadou Lamine Bara dëkk bii nga xam ne Sërif Assane Fall naaru Kawsara moo ko moom, muy Kawsara Fall. Kawsara googi sëñ Mouhamadou Lamine Bara moo ko tuddee Kawsara.
Ndax biñ koy sanc ci 1927, fekk ko Sëriñ Mouhamadou Lamine nekk ci dëkk bu nekk ci wet googu, jaar fa fekk sanc bi, daan ne waaw, fii mooy fan? Ñu ne ko fii di mooy wóolu waaw, wóolu waaw la tuddoon. Sëriñ Mouhamadou Lamine daan ne fii mooy Kawsara dëyi, fii mooy Kawsara dëyi, fii mooy Kawsara dëyi. Nga xam ne baatab Kawsara foofii la bàyyi ko, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moo ko tudde. Waaye Sëriñ Mouhamadou Lamine noonu la meloon ci ay jikkoom, tabeem, yërmandeem, te kenn mënta lim lépp. Te lii ñu ci wax itam du asaka sax la fa moom. Kon tey loolu moo doonoon bindu mag ñi ñu jëloon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, di ñaan borom Tuubaa mu taas ñu ci barkeem te gën ñoo dolli ci yërmandeem ju màgg ju kawe jooji. Kon dañuy wàcce foofu kàddu yi ba beneen jotaay, ndeem soob na borom Tuubaa mi maye. Wa aaxiru daxwaana anil jërëjëfati borom Tuubaa.